Tey li xew biir Sénégal, mbir yu doy waar moo fi am. Combat Eumeu Sène ak Sa Thiès bi weesu, laata combat bi dafa am ñaari mag ak rakk yu nga xamante ni ñoom ñoo doon ànd guddeeg bëccëg, suba ak ngoon. Mag ji daal di jam rakk bi, lépp rek ci wàllum combat boobee di combat Eumeu Sène ak ki nga xamante ni moom moo di Sa Thiès. Pikine la xewee, mbokk yi. Ñu déglu ëmp ci introduction yi, ñoom ñaar ana na nan la ñu meloon bala ñoo ñëw ci yeneen témoignage yi. Ñu déglu ko.
Xale bi moom, des fois moom danaa leen gis ñu toog fii, ay mag ak lañ, dama leen gis leen ñu toog nii quoi, di waxtaan léeg-léeg. Xam nga, des fois ma gis leen mu yor sac bi yóbbul yaayam, yaayam bi jaay tali mag fi côté bi nii quoi, te gis ko mu yóbbul yaayam foofu benn sac. Après ñu ànd dem xëy ji quoi, ñoo ñaar ñu ànd xëy ji. Dem naa daal ñu musuñu am benn problème quoi. Xam naa ne seytaane moo ñëw rek. Waaw, seytaane moo ñëw, parce que ñu ñaar chaque jour ñooy ànd di liggéey, di wàcc di ñëw. Waaw, des fois sax dimanche bi ñoo ëpp ñooy toog fi di waxtaan. Waaw, xam naa seytaane di ñëw nii quoi, mais ñoom ñaar ñëpp amuñu benn problème. Waaw, ñoom ñaar amuñu benn problème. Waaw, seytaane moo ñëw quoi. Waaw.
Ki faat mooy mag ji wala rakk ji moom moo faat?
Lañu rakk yi moo gaañu quoi, rakk yi moo gaañu, waaw.
Magam bi moo ko faat.
Mag yee ko rey, waaw.
Ndax jot ngeen a xam problème bi nu mu demee wala?
Man ñoo am nañ problème. Non, seen problème nag moom exactement dégg naa daal seen problème man exact daal dégg naa affaire làmb daal moo leen boole quoi, affaire làmb moo leen boole quoi, seen werante loolu la quoi, waaw.
Mag ji, rakk ji, mag ji kan la faat? Ban jour la faat rakkam ji?
Dimanche si guddi gi la, si jour ëpp presque jour bi dernier kii bi, te dernier face à face bi, bañ pare si face à face jour wala jour guddi woo leen coow, guddi woo leen coow, waaw. Guddi
Li leen jotale moo doon kon face à face bi doxoon ci diggante Eumeu Sène ak.
Waaw, moo leen boole, waaw, moo leen boole, waaw.
Ki ñu rey fi nu mu tudd? Ki faatu nu mu tudd?
Fatou moom Fallou tudd, Fallou, Fallou, waaw.
D'accord, Fallou.
Fii laa dégg après muy wax Fallou deewul, Fallou deewul, affaire yooyu quoi. Après waaw, ci laa déggee loolu quoi.
D'accord, ndax jot ngeen a xam fan la ko magam ji jam wala xamuleen?
Non, moom presque put bi la ko jëm quoi. Waaw, fii nii, fii nii quoi, fii la ko jëm quoi, put bi waaw.
Lan la ko jamee, pàkka wala lan?
Ciseau, ciseau, waaw.
D'accord, Fallou moom nga xam ne tey moom moo fi jógee, lan ngeen mën a seede ci moom, yéen ñi nga xamante ne yéen ay dëkkandoo?
Non, ñoom ñaar ñëpp ay borom baax lañ, ñoom ñaar ñëpp ay borom baax, non problème, liggéey wàcc lañu xam. Xam naa seytaane moo ñëw rek, xam naa rek waaw, affaire bi am demee noonu quoi, waaw.
Ay ca mbokk yi, gis ngeen témoignage bu njëkk bi, ñaari mag ak rakk yu nga xamante ni ñoom chaque jour ñoo doon ànd matin, midi, soir di waxtaan maase. Xam nga itam souvent mag ak rakk rek bu ñu maasee dañuy nekk ay moroom di waxtaanandoo, xam nga, di xàccandoo, di dóorandoo, ku nekk joxe sa xalaat. Mais nag peut-être nag seytaane moo ñëw. Mais itam nag est-ce que làmb war na tax itam ñaari frère di waxtaan ba werante? Ndax nag sport lii naan fair play la, rawatina nag fi mu amee mu di foofee ci diwaanu Pikine nga xamante ni nag foofee sax la machine dëkk. Xam ngeen souvent itam nit dina sawar ci mbëru làmbam, nit dina sopp mbëru làmbam ba nga xamante ni tey jii kenn du ko dégg wala kenn du bëgg sax ñu wax sa mbër lu nga xamante ni daf lay vexé. Loolee sax moom moo waral itam gis ngeen seeni commentaire, seeni werante jóge foofu ba mag gi daal di jël ciseau jam ko frère am ci baat. Te gis nga sa affaire bi mu ko defee dafa daal di rëccu, ndax xam nga nga jam sa rakk pare nga naan deewul, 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 di yuxu. Kon loolu itam mbiru seytaane mu ngi ci. Waaye daal lu ci mënti am daal moo di itam souvent dañuy gis ni que daal yenn werante làmb yi moom mooy tax ba tey jii ñaar ñu bokk ndeeg baay duñ tuddante ci, ñaari xarit duñ tuddante ci, jëkkër ak jabar dem ba tongoo ci néeg ngir lan? Mbëru làmb, alors que loolu dafay jeex. Gis ngeen nag loolee mooy première partie bi nga xamante ni tegal nañ leen ko comme témoignage ci dee googee nga xamante ni am na foofee ci diwaanu Pikine, te kenn ki nag mag jee ko daal di jam paaka mu daal di génne àdduna. Siso sax la ko jëm, daal di koy dóor coup de poing mu daal di génne àdduna. Dañuy dem itam ci beneen témoignage ba tey ci même kër googee nga xamante ni fa la jiyee jaam, kenn ki seen jege ñaale moom itam daal di yëkkati ay kàddoom, wax na la mbiri demee. Ñu dellu ko di ñëwaat.
Fekkuma fi nag, wax dëgg Yàlla, dafa fekk man moo dem liggéey, mais waaw, loolu daal fekkuma fi. Dama ñëw dégg coow yeeg yooyu daal, mais man fekkuma fi moom, waaw.
Xale bu góor bi nga xam ne moom la ñu faat, ndax jot nga miinante ak moom?
Waaw, xale yi moom, wax dëgg Yàlla, fii lañ xamante te ay dëkkandoo lañ, mais dëkkandoo yu baax lañ, yaru nañ, nangu nañoo liggéey et puis bëriwuñu seen tànk guddul daal. Fii si kër gi lañ yem ak seen liggéey. Man daal loolu laa xam si ñoom, waaw.
D'accord, ndax da ngeen doon faral di déggante ñaari mag ak rakk yi di jàppante wala c'est la première fois mbir mu mel nii di am?
Non, man moom jàmm ak salaam laa xam si ñoom. Dañuy toog seen biir seen appartement, toog seetaan télé, waxtaan, kafre. Loolu daal laa xam si ñoom vraiment. Xam naa ay nitu jàmm lañ daal vraiment. Xëy na seytaane moo ñëw rek, mais moom jàmm ak salaam laa xam ci ñoom daal.
D'accord, naka nga yëgee rek mbir mi ni nga mbir mi nga xamante ni moo xew ci appartement bi, naka lañ la ko informé?
Waaw, dama wàcc juste rek, bi ma ñëwee ñu wax ma ko. Mu nekk mbir moo xam ne moom affaire bu tiis la daal, doy na waar trop vraiment, lu metti la aussi vraiment. Te dañuy ñaan Yàlla lu mel noonu moom Yàlla bu mu fi amati daal. Xëy na lu Yàlla dogal moom doomu aadama mënu si dara, waaw, mais vraiment kenn yéenewu leen ko daal vraiment, waaw.
D'accord, ndax ñoom seen waajur la ñu nekkaloon fii wala ñoom kese ñoo nekkoon ci appartement bi?
Waaw, comme ni ma la ko waxee, xam man fekkew ma.
Non, ndax seen waajur lañ ko.
Waaw, seen waajur moom lañ dëkkal fii, waaw.
D'accord, tey boo amoon message booy lancé jëmale ko ci xale yi tey, ban message lay doon?
Waaw, li ma leen di wax rek mooy ku si mer rek nga jéem a contrôler sa bopp daal, parce que seytaane dafa bëri doole te mer moom noonu borom la. Chaque fois boo meree rek mun nga def loo xam ne après da nga koy regretter. Te ñu bàyyi xel loolu daal, di gaaw a mer, wala boog soo meree tamit nga calmer sa bopp, wala jar na sax boo meree nga génn kër gi sax ba sa mer dal nga ñëwaat, parce que en général mer moom saa yoo ko defee rek da ngay perdre contrôle, dootoo ànd ak sa xel. Te nit moom bu tàggoo xelam rek mën a def lu koy gaañ wala mu gaañ nit, te loolu baaxul daal, waaw.
D'accord, merci.
Ayca mbokk yi, yéen a ko déggandoo. Mu nekk itam beneen seede bu nga xamante ni kenn ki seen jege ñaale yëkkati na ko, ndax gis ngeen ni mu ko waxee, mu di xale yu nga xamante ni presque tout le temps ca kër gi lañ daan fowee, fa lañ daan waxtaanee, ñoo daan àndandoo di xàccandoo, di dóorandoo. Kon est-ce que kon donc sport war na tax wala itam bëgg wone sa position ba moom mooy war a tax nga daal di gaañ sa frère ko nga xamante ni yéen a bokk ndeeg baay? Tey jii mbër mi bu jëlee reliquat am këram la ko yóbbu, jox ko ay frère am, jox ko ay sœuram, jox ko maanaam supporter yi sax amaana duñ ci ñam, mais yow lenn rek nga ci am, moo di sama mbër moo daan, sama mbër moo dàq bëri. Tey jii nga jàpp sa frère jam ko, yow déjà yaa ngi ci ay loxo yoon. Sa frère bi ñu jam itam moom mu ngi ci biir bàmmeel, kenn xamul kañ lay jugaat. Mu nekk nag mbir yu nga xamante ni de plus en plus dafay fréquent. Nit ñi yenn saay dañuy jël seen intérêt personnel écarté li nga xamante ni rek moom moo di seen intérêt général, ndax souvent nga xam ni kat kii yéen a bokk benn soow ba ngeen nàmp, ngeen liyee lu nga xamante ni tey jii kat mën na leen ko séparé wu, mu di yéen a bokk benn yaay, benn biir bu ngeen tëdd, ngeen war a protéger wante ànd. Mais léegi dañuy gis ne que maanaam ay nit sax dañuy bokk ndey ak baay, duñu tuddante. Yenn saa yi nit bokk ndey ak baay noonu sa morom ngir lan? Appartenance politique, wala bokk leen fi ngeen far ci wàllum sport, wala bokk leen gëm-gëm. Yooyu yëpp itam souvent day dem ba fréquent ci biir famille yi, ba nga xam ne tey jii bu ñu moytuwul rek musiba da ciy am comme li am lii nii. Kon donc itam loolee itam jot na itam mbër yi nga xamante ni rek ñoom ñooy bëre daal di conscientiser seen ay supporters ci incarner li nga xamante ni moom moo di non violence, ndax violence bu amee souvent jiyee dafay am. Mbokk yi, dañuy dem ci suñu deuxième cas, mu di démb am na accident bu nga xamante ni am na foofee ci Dakaaru Njaay, wetu école Mariama Niass. Mu nekk nag benn borom moto bu nga xamante ni daal daanaka dañ ko daal di faat. Waaw, dañ ko daal di faat ci ab l'accident. Duñ ko sori, dañuy ñëw rek ak benn témoin bu nga xamante ni fekkee ne mbir mi, mu ñëw ak ñun nu mu demee.
Accident bi ay 4 heures yooyu, ah, environ 4 heures daal, waaw.
Ñaari kon li nga xamante ni moo di tata bi moom defu ci dara, ñaari camion yi ñoo doon doublé.
Non, tata bi moom wax dëgg Yàlla tooñul moom. Camion yi ñoo indi choc bi. Après tata bi moom xëy na ndogal la, mënu ci dara. Xam nga rek ak lu war a am. Biñ ko wéeroo moom, chauffeur mën a dawal sax moom moo tax mu yéeg garde-fou yi nii. Yàlla dimbali ko, client yi presque benn blessé dong la ci am, te du blessé bu grave ba.
D'accord, dañ jotoon ci ba créé information que ne accident bi dafa am kenn koo xamante ni def ci ñàkk bakkanam, ndax loolu tamit mën nga ñu ci jox ay leeral?
Loolu moom ku ko wax waxul lu am. Tata bi reyul kenn. Soog bi xam nga ñi ko fekkewul ñooy wax loolu rek, mais nit ki dee noonu borom moto la, mu ngi jóge woon Almadi yàpp benn client. Les client bi mu séenee soog bi am, dafa wàcc doon xool ba xam gars yi gaañu wuñu ak yooyu pour mu dimbali leen. Léegi tombe, waaw, tombe borom Jakarta bi dem di saw fee ci Kii ba ne les camion bi muy ñëw, bi mu ko séenee, xam naa li mu doon daw bari, moom it mënut a taxaw, moom it muy jéem a éviter pour dal fii, xam naa di gën a yokku accident bi. Buñ duggee mbooy gi noonu fa la ko fekk, rey ko. Waaw, noonu la demee.
Dafa duggoon foofu ngir tuur ndox mu camion bi fekk foofu daal jaar ci kaw.
Waaw.
D'accord. Ñi nga xamante ni moo ci am ay gaañu gaañu, mbaa seen gaañu gaañu yi garaawul noonu wala?
Loolu kenn rek la, garaawul noonu, waaw. Tata bi kenn dong moo si gaañ, waaw.
D'accord. Ana ki nga xamante ni moo yoroon camion yi, ñaar yi nga xam ne ñoo doon dawal camion?
Non, camion bee moom ki rey nit ki waaj daa daw. Daa daw parce que police bi nee na moom moo ko jàpp, ne ko est-ce que doo fanaan fii ba mu leer, mu ne ko xaw ma patron da koo yàqamti quoi. Police bi sànq loolu la expliqué, mooy ki rey waaj, waaw.
Police bi moo ko ne doo.
Ayca mbokk yi, gis ngeen itam beneen cas bu nga xamante ni cas d'accident la, ndax fan yii yëpp itam gis nañu moom, ndax dégg ngeen itam fan yi tali bi ni muy faatee bakkanu nit ñi. Ligne 44 bi barkee Demba Ndiaye la fa faat ab nit. Gis ngeen Tivaouane accident ba fa amoon ba waa ji ñàkk bakkanam ci négligence ak yeneen yeneen yu nga xamante ni jamono bii ñu ngi koy nemmeeku. Lépp nag liñ koy nemmeekoo moo di ci daanaka transport en commun yi wala itam yenn poids lourds yi, muy diggante tata mbaa camion. Mu nekk nag itam benn négligence bu nga xamante ni est-ce que surveillance bi nga xamante ni moo war a am ci kaw tali yi am na ci, ndax yenn saay oto yi ne leen neex la ñuy dawee, même bu embouteillage amee sax da ngay gis ay xale yu ndaw yor camion di def vitesse yu nga xamante ni amaana waruñu koo def, ba à la fin finalement day ñëw andi musiba. Ndax xam ngeen ni borom Jakarta bu nga xamante ni tey jii yëpp clientam fekkee accident taxaw dem isolé wu di tuur ndox, camion fekk foofu, kon camion boobu daanaka moom wàcc na tali bi. Kon donc est-ce que itam ñu ngi tàggat ñi nga xamante ni rek ñoom ñoo di chauffeur si ci wàllum am prudence, ci bu ñu gisee danger naka lañ war a def itam ba bañ a laal benn nit, ak itam yan vitesse lañ war a daw ci kaw tali bi? Ndax itam souvent dañuy gis ay oto yu nga xamante ni fu ñu war a dawee 70 kilomètres à l'heure daw fa 100, 120 kilomètres. Kon loolu itam souvent itam dafay andi ay jéye yu nga xamante ni souvent duñ ko mën a fajal suñu bopp, amaana sax yooyee ñoom ñooy tax ba bakkan daal di ci yor. Kon donc solution yi bëri na, waaye itam bi ci njëkk moo daal ñu aar kaaraange askan wi, xool ay takk der yu bëree bëri, oto bu ñu gis bu nga xamante ni tey jii kat ni muy dawee jaarul yoon, ñu daal di koy téye. Ndax nag waru ñoo toogali Sénégal di gis itam ay nit di dee nii rek ci ay accident yoo nga xamante ni mënoon na ñàkk. Yooyu nag xam nañ ni jëwriñ bi ñu dénk wàllum dem beeg dikk bi dina jël ay matukaayam, ndax fan yi sax gis nañu ay punition yi nga xamante ni commencé naa am ci kaw tali bi. Mbokk yi, dañuy jàll ci beneen élément ñëwaat. Mbokk yi, élément bu ñu jëm, mbër bu siiw la bu nekk ci biir réewum Sénégal, ñu koy woowee Lac de Guiers. Moom nag jamono bi mu ngi ci ay loxo yoon, ndax nag am na peut-être ay nit yu mu sikkaloon ci wàllum bëgg tukkeeg yooyu noonu, ba finalement ñooñee porté woon ko plainte. Loolu nag moo waral jamono bii dañ ko daal di teg loxo. Léegi nag benn itam kilifa gu siiw bu nekk ci réew mi bu ñuy woowee Abdoulaye Diop Khass, moom sax daanaka mu ngi ci dox ay tànk, waaye jamono bi daal fi mbir mi toll ak itam gis-gisam ci wax ji, yooyu yëpp wax na ko. Ñu déglu Abdoulaye Diop Khass.
Xam nga da ngay àndandooy daal ñoo mat a segg ci benn côté, Fadel, ndax da ngay ànd ak nit yaa siiw siiwul, tey li koy jig du la ci jig. Tey la dëgg, tey bu dul woon ko siiw amaana wax ji du agsi fii, ndax tey boo ñëwee liñ lay ñëkk a laaj ana décharge bi, nga xool du turu Lac de Guiers, xam nga ni kon doo ko porter plainte. Tey xam nga ne am na ñoo xam seen décharge Lac de Guiers yoonam nekku ci. Man gis naa ko, am na ñoo xam ne pour te dire nee nañ Abdou Salam rek la ñu waxaloon. Kon nga xam loolu kon, mais da ngay xam ni xarit la rek ndeysaan, te ak aussi lu mu wax daf ko óolu, am ci moom confiance, te moo yoroon léppam. Mais daal lu ci mën a xew, moom ak Abdou Salam yëpp ay doomu ndey lañu aussi. Gis nga nit it, Fadel, wallahi dund doomu aadama Yàlla tracé na lépp lu mu war a waaw, kon nag na ko sante Yàlla.
jaar jaar
Abdou Salam it moom it ñu góorgóorlu def seen kéemtalaay kàttan te bañ ñi gën leen a góore aussi.
D'accord, Abdou Salam nag lan mënagul a tëg bët, kon problème yëpp ci kaw Lac de Guiers la daanu.
Waaw, aussi Lac moo ko paree tegoo gor la de, Yàlla xam na ko, ndax xam nga am na ci ñoo xam ne wóor ñoom ñoo toog ni ma carrément seen xaalis jaaru sax ci Lac de Guiers, Abdou Salam la ñu waxaloon. Kon Lac de Guiers bu nee leen amu leen pour amul problème, lépp dinaa ko dégg ko rek, day xam ne ah, parce que moom nee na wax na leen ni leen carrément man sama ngor mayuma ngeen liggéey seen ñàkk war a teral seen waajur, mu dugg ci lii, dugg ci sama tur te ñëwuma def sama kenn pour fay leen. Ah, dañ koy ñaanal Yàlla rek mu yomb, te incha Allah buntu yaa ngi ñëw daal.
D'accord, tey mu war a fanaan fii, suba war a demaat ci procureur, ndax am nga yaakaar suba bu taxawee solution am?
Waaw, comme ñi mu jotee loon dañu wax dëgg Yàlla def nañu seen lettre de désistement ba xamal ni ñoom amuñu problème boobu ba bàyyi.
Fii li ñuy laaj léegi li des ci loxo yoon la rek, dañuy ñaan Yàlla it procureur teg ci loxo jàppale ko. Lac de liñ ko ñëpp seedeel fii mooy dafa yaru, amul Lac de Guiers amul problème àdduna te xamul lii nag ndeysaan. Wallaay tey laa ko maa ngi ko koy wax sax, xam nga boo duggee sax, pour te dire, boo duggee sax da lay rusoo xool parce que ngorom.
Dégg nga li ma la wax sànq, man damaa wax mu wax mais mënu ma ko xool.
Non, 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 boo ko fekkoon fee la Yàlla mi ñu ti yoo xam nga ñi nga amal problème dugg ngay jooy, ñi kenn ki di jooy, kon xam nga ni ndeysaan, parce que ñoom sax yéene wuñ ko ko wallahi, ndax benn kàddu la ñu wax: Lac de Guiers dafa baax, Lac de Guiers dafa ubbeeku, dafa baax, dafa ubbeeku, te loolu moo ne ci moom Fadel, kon dañ koy ñaanal rek.
En tout cas ñu ngi lay gërëm ci taxawaay bi, ndax nit lu mënalul boppam ku ko mënal jàmbaar nga, te sa jot bariwul, bàyyi nga jiit.
Fi ne problème bi li nga may laaj li nga ci xam bari na.
Suba dama waroon a dem Bambey tournage, dama ko mujj annulé ndax lii.
Dëgg déet.
Ay ca mbokk yi, dégg ngeen loolu, mu nekk benn waxtaan bu nga xamante ni gis nañ ko ci yenn xarale yi nga xamante ni moo xew, mu di Lac de Guiers 2, nekk mbër mu siiw mu nga xamante ni mi ngi ci biir réew mi. Moom nag problème moom dafa xaw a complexe, ndax dafa am benn waay bu nga xamante ni dégg ngeen turam ci émission bi. Waa ji dafa doon encaissé ay nit ki turu Lac de Guiers yenn saay pour dimbali leen, amaana ñu mën a tukkeeg yooyu noonu. Ñooñu nag am ci moom confiance, ñi jox ko ay 2 millions 500, ñi jox ko 5 millions. Yenn saay nag ñoom ñoo doon wax seen biir di xool nu ñuy planifier daal ba ñu mën a génn ci réew mi. Xam nga yenn saa yi moom Sénégal ndaw ñu bëree bëri dañuy naan tous les moyens sont bons pour réussir. Dañuy xool ana ban yoon la ñu mën a jaar pour xool ñi siiw langaamu seen ginnaaw pour yenn saay bu ñuy dem seen voyage yooyee, ñooñee boot leen, yóbbaale leen, bu ko defee nag ñoom itam ñu mën faa desaale. Loolu itam mi ngi nekk phénomène bu nga xamante ni fës na lool ci réew mi. Mais moom Lac de Guiers daanaka sax takkeewu ci, ndax itam dégg ngeen li Abdoulaye Diop Khass wax, ndax nee na boo xoolee sax décharge yi nga xamante ni moom lañ leen woon, turu Lac de Guiers nekku ci. Mais peut-être nag dafa xam ne que léegi turam maanaam siiw na ci, waral mu dem àngu mbir mi. Waaye nag moom du benn mbir bu nga xamante ni daal takkee na ci moom mii di Lac de Guiers. Waaye lu mënti am daal, jamono bi mu ngi ci loxo yoon. Démb mi ngi woon ci procureur, am na retour de parquet. Tey jii itam war na delluwaat ci procureur pour ñu xool ba xam dañ koy bàyyi mu dellu këram wala dañ koy dal di defeere. Lu ci mën dem daal, moom Lac de Guiers de jamono bi daal mi ngi ci ay loxo yoon, te lépp nag li ko waral moo di ay nit yu nga xamante ni daanaka dañoo porte plainte ndax seen xaalis dañu daal di jël ci daal koo nga xamante ni dafa lëkkaloon ak Lac de Guiers de waroon leen yóbbu ñu tukki. Waaye finalement nag loolee mu jëwal am, ñu mujjee ca mer nag. Te moom sax Lac de Guiers bi mbir mi day am daanaka waxoon nañ fa jëlee ni que dañ ko doon wër, waaye gis ñu ko woon ci biir réew mi, mu nekkoon nag ci ay tukki. Mais nag bi mu ñëwaatee lañ ko daal di teg loxo. Waaw, police bu Guédiawaye waaye sax moo ko daal teg loxo. Waaye daal lu ñu mën a wax itam moo di jamono bi daal moom Lac de Guiers 2 mi ngi ci ay loxo yoon, ba xam dinañ ko bàyyi, ba xam problème bi dinañ ko régler. Yooyu yëpp nag peut-être fii ak suba incha Allah daañ ci andi ay leeral yu mat sëkk. Waaye daal jàpp leen que jamono bii moom mbëru Waalo boobee jamono bi daal dafa am jafe-jafe digganteem ak yoon ci ay nit yu nga xamante ni daal mbiru tukki yooyu noonu moo ci aju woon. Dégg ngeen itam témoignage yi nga xamante ni Abdoulaye Diop Khass def na ko. Mbokk yi, mu ngi noonu, li moo nekkoon tey yu gën a fës ci seen émission bii di Lu Xew Sénégal. Am mbégte, kontaan nu ngeen di ànd ak ñun saa su nekk rek, di leen jox di daje suba ak jàmm ak yeneen sujet. Jërëjëf ci ànd bi.